Laay ah, Macron daloo ci de, Macron ak yow daloo ci.
Mais pourtant yéen ki leen fi jiite woon, ki ngeen yaakaar, seen yaakaar yi àddina ak alaaxira mooy Macky Sall. Discours lañ ko defloo anniversaire wu même anniversaire bii di ñëw, mu taxaw wax lan la wax tubaab yi. User, maa ngi lay ziar bu baax. Nafi Koli, maa ngi lay ziar, jox la sa wàccuwaay. Macky Sall lan la wax tubaab yi? Ne leen yéen ñu baax ngeen, ndax desit yi ngeen li ngeen doon lekk, añ yi ngeen doon añ, lekk yi ngeen doon lekk, bu desee yéen ci doon dimbali suñu maam yi di leen ci may. Quelle honte! Kii di wax ay wax desit desit, moom en tant que président wu Sénégal, ñu gis ko mu dem France, jël drapeau Sénégal mu nekkoon ci poosu dënnam, mu rocc ko def ko ci poosu tubayam. Ñii tey ñëw taxaw sommet francophone bi nga xamante ni depuis mu commencé ba léegi benn président Afrique musu koo tardé. Bassirou Diomaye Faye daf koo tardé, demul, ñëw taxaw ne Sénégal bu ubbeeku lañ soxla. Du Poutine kese laa soxla wala Arabie Saoudite wala feneen ak feneen ak feneen. Dama ne Sénégal bu ubbeeku lañ soxla. Képp ku ñëw bëgg a respecté, war a respecté norme yi teg ci réew mi, ñëwal ñu liggéey. Xanaa loolu rek waroon na leen a doy. Loolu xel du jariñ lu dul xalaat. Waaye jël benn réew dëgg, dépendre ci benn réew kese muy France. Moo tax c'est fini abana France Sénégal. Man du ma France Afrique, France Sénégal abana. Te chaque jour ma fàttali leen ko, chaque jour bu may wax ak yéen ma fàttali leen ko. Am na ay kilifa yu baax yu nekk ci réew mi, bind nañ ay téere bàyyi ko fi. Suñu sëriñ Maulana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, balaa may dem ci moom, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba, ñu baree baree bari lii lañ doon xeex ci réew mi. Mais Cheikh Mouhidine dafa def vidéo wax ñëpp di dégg, mu ne muñ leen te ngeen teey, réew mii di Sénégal ay taalibe dinañ fi ñëw te dinañ defar réew mi. Taalibe du question xoolal yar yi ñi yar yu ñu am, ñu leen di wooye ay salafiste, di leen wooye lu nekk, mais këru kilifa diine bu ñu dem ñu ubbi leen lépp. Demal Tiwaawan, tabax jumaa ju toll noonu, jël caabi ji teg ko ci loxo Ousmane Sonko. Lu ci nit mën, ki ngeen doon wax violeur, caabi jumaa ji ñu war a tijjee foofu moom lañ ko joxoon. Kii nee na Cheikh Anta Diop tamit waxoon na ko. Merci. Mawlana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass bind téere, bindee tuddee ko Afrique aux Africains. Mu ne Afrique day yàgg rek, waaye ci loxoy africains yi lay mujj. Ndax gisu leen ko léegi muy xew ci dëkk Afrique yu bari? Ndax gisu leen ko muy xew ci ay dëkk Afrique yu bari? Yéen ñun ñuy jóg taxaw ne dañuy xeex pour moom suñu bopp, dañuy xeex pour ñëw pour lu moom lu ñu may suñu bopp. Ay nit taxaw ne déedéet, jëng yi jéng yi ñu jéng wala noot bi ñu noot dañoo war a bàyyi daal mu continuer, ñu bàyyi suñu jën géej gi, mool yi dootuñu am lu ñu napp, nañu jaay lépp, nañu jaay lépp daal, ñun ñu torox. Bamba, tey moom bu njëkk daan naa la may commentaire, mais tey moom li may wax dafa sérieux, moo tax tey doo commentaire. Demal foofu wala nga woo Tahirou Sarr wala nga dem nga taal live nga wax ci li nga bëgg a wax. Tey li may wax dafa sérieux, dimbali ma rek ngir Yàlla. Fi moom doo fi commentaire. Booy Tahirou la, bàyyi leen ko foofu. Demal wala nga wax ak sa waa ji Tahirou, comme que xam-xamam bi yemul buntu Pikine la yem, buntu Pikine génnul Ndakaaru, demul jam ñaaji, buntu Pikine la yem. Dimbali ma rek, may ma tuuti rek. Waaye Saalum jàpp ci rek, affaire la, dimbali ma rek. Yéen ñun ñu taxaw xeex, joxe lépp, joxe suñu àddina, joxe suñu lépp pour Sénégal bu baax, Sénégal bu am bu moom boppam. Nga gis ay doomu aadama taxaw ne déedéet, loolu waru fee am, parce que dañoo bëgg Sénégal boo xam ñu naan ko. Li ma ci gën a métti sama àdduna du caaxaan. Man moo tax bu président Bassirou Diomaye Faye defee discours wala Ousmane Sonko génn wax dara, man ci live waa APR yi lay déglu 2 secondes rek pour mën a xam ñoom fan la seen degré bëgg Sénégal wala bañ Sénégal toll. Am na ku ma ci déglu démb, barki Maolana Cheikh Ibrahima, damaa ruus. Mu ne Sénégal ba àddina di tukki mënut a génn ci loxoy France.
Bés bu ñu génnee jël base militaire bu bi nekk Sénégal delloo ko France, France day jël société yi mu am Sénégal yépp delloo ko fële. Waa ana Yàlla? Ana Yàlla? Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Te yéen ci loolu ngeen yàgg dund, mooy maanaam nooteel na la nit di jox rek di taxaw di jël tànkam bi di ko teg ci sa lii. Ay complexe ngeen. Gëmu leen dara, li ngeen di wax xoolu leen ko sax. Moo tax Bassirou damay ñaan Yàlla mi yor sama bakkan, man yor sa bakkan, yow yor bakkanu Ousmane, yor bakkani sénégalais yépp, même ñi ñu bañ, Yàlla nañu fekkee bés bu Sénégal di doon dëgg la, moo ngi ci yoon bi, mais di bis bu Sénégal di doon lumière boo xam ne tàkk na ci àdduna bi, dëgg la, ñëw na, jot na, moo am na. Mais damay ñaan Yàlla même ñu ñu bañ, Yàlla nañu fekkee ñoom yéen seeni résultat fii ak 4 ans, fii ak 3 ans. Bassirou, yal na Yàlla guddal sa fan yàgg Seydina Ousmane ak gouvernement bi nga àndal yépp ak patriote yépp, Yàlla nañ fekkee lépp. Ñoo ngi am soog a am indépendance. Li ma gëm ci sama àddina, barki Seydina Mohamed, loolu laa gëm te duma ko foyee. Yal na ngeen yéen, yal na ngeen fekkee lépp ci barki alxuraanu karim. Parce que gis nga ñii fi nekkoon nii, te moo tax booy wax, sooy wax bis sooy wax sax ñu xam ne li ñuy wax arrangé wu leen, noppi lañ lay wax wala ñu lay saaga guddi ak bëccëg, parce que xam nañ ne li ñuy wax yow du la arrangé, du leen arrangé ñoom. Ay président africain la ñuy invité, nga dégg ñu ne la xoolal président France yi, ay ñoom Gbagbo, ay bari nañ ay président yoo xamante ni ñoo leen doon financé, di jël seen alal di leen ko jox. Alali africain, ñun amuñu dara, ñuy financé ay parti yu nekk biir Afrique, biir France, di leen financé pour ñu mën a nekk ay président. Ñun dañu doon, te ñun nee nañ ñun ñoo ndóol. Da ngay gis société bu nekk Sénégal, safurla société bu nekk France dem ba nar a daanu, ñu dem jëli la foofu indi la Sénégal pour suqaliwaat la, pour yëkkati la. Ñi defar suñu terre bi ci loolu la ñu nekkoon. Tey jii am ay doomu aadama yu ngemu ne déedéet, France changé leen méthode bi ngeen di doxee. Moo tax même ngeen baal ma nag, chaque jour bu ma ko waxee ñu ne ay mouton ngeen, ay xar ngeen. Ku ñuy jaajëfal ci àdduna nañ ci boole Seydina Ousmane mu sell mi, moo ñu tànnal Bassirou, waaye discours bii nii moo ñu ko jaay ba mu dugg suñu xol yi, mu dugg suñu xol yi. Moom rek moo fi njëkk taxaw ne France jot nañ seen conc yi ngeen teg suñu fii nii ngeen teggi ko. Discours boobu pour man jeex, discours boobu moo matal lépp. Bassirou li muy doxal ni Bassirou moo toog ak jëmmam, mais xelu Ousmane lañu rocc teg ko ci Bassirou. Lii muy wax ni Ousmane moo ko doon kondir. Ba bu leen fàtte ba muy dem toog TV5 ñu koy laaj jamonoy élection yi biñ ko naree condamné, mu ne leen ñun nekkaluñ fi France, nekkaluñ fi Espagne, nekkaluñ fi Italie, nekkaluñ fi kee, ñun Sénégal lañ fi nekkal. Ku bëgg ñëwal ñu ubbeeku ñu liggéey, ku bëggul seetal noo def. Ay nit ñëw ne Sénégal d'abord avant. Moo tax ñi may dégg ñuy woote nationaliste, du ngeen ay nationaliste de. Nationaliste yi mooy ñee, ñii ñooy nationaliste yi, Bassirou Diomaye ak Seydina Ousmane ak ñi mu àndal. Déglul Bouba Bourgi lu mu wax, Robert Bourgi safurlaa, maa ngi jégalu. Démb lu mu wax Maïmouna Ndour Faye, nee na ko beneen Sénégal bu bees juddu na te kenn mënatu ci dara. Nee na ko Sénégal 70 wala 75% ay jeunes lañ, te ñooñu gëmuñu kenn ku dul Ousmane la ñu gëm, ndax dafa am charisme bu mat sëkk, ba pare discours am day dugg ci xol doomu aadama. Léegi loolu lu ngeen ci mën? Lan ngeen ci mën? Ñu jàpp ñu otage ay at yu baree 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 bari. Société français yi nekk biir Sénégal di liggéey, ñu leen di defal gratuitement fiscal, te borom bitig bi su fayul benn patente 50 000 francs ñu tëj bitigam.
Loolu yéen ngi déglu discours Ousmane Sonko boobu Assemblée nationale bi mu koy wax Amadou Ba. Amadou Ba toog mu ne ko société français yi nekk ci biir réew mi te duñu fay impôt. Yow français bi ñeme woo nem France di liggéey, yor fa société wala nga yor fa benn boulangerie wala ngay jaay dara te doo fay impôt, ñeme woo ko sax. Yéen ñi nekk France xam ngeen bu baax li may wax. Yéen sénégalais yi nekk France xam ngeen bu baax a baax li may wax. Seen salaire yi dañ leen di dagg ba ngeen bëgg a dee, lu ne ngeen di fay. Pourquoi français bi nekk fële yor société di def ay chiffre d'affaires, ay milliards yu dul jeex, di génn di dem rek di roñ di yóbbu? Wax leen rek, yéen sénégalais yi nekk France, wax leen seen diggante ak Yàlla. Saloum, 2 secondes ma jël 2 secondes rek, xaaral.